Tey ñu ñëwoon seet si woon xalifa bi, mooy Sëriñ Muntaxa, li aju ci wàllu weer wi, séentu weer fii ci Sénégal pour les on concerne jullit ñi, wàllu Korité, wàllu Tabaski. Loolu defe naa ne looloo taxoon tey ñu ñëwoon fii Touba, jël sunu kàddu jox ko Sëriñ Muntaxa comme niñ koy joxee xalifa yëpp. Wan leen ne leen ñun seeni ndaw lañu, ñoom la ñuy séentul, ñoom ñooy bu weer feeñee ñoom ñooy yëgle. Loolu tey moo doon sunu tànk fii tey. Ñu ñëwoon Touba, àndoon ak sunuy kilifa, Cherif mu ngi ni, docteur Ismaïl Dem ak mbooloo mi ñu àndal, ak docteur Bouchra Dieye. Su ko defee ñu ñëw fii tey ci kër Sëriñ Muntaxa. Gannaaw boobu ñu recevoir ba noppi, ci la ñuy ñëw pour jottali kaddu yi.
Li ñu gëm mooy fii mooy sànnikaay boo xam ne ku fi sànni, boo jamee gañe nga. Moo tax ñu ñëw fii. Bi ñëwee nag, moo tax gaañi ma ne leen, bi ñëwee ba ci sëñ may leen gaañi, sëñ baa ngi nii, yéen a ngi nii, maa ngi nii. Sëñ beet Bouchra wax naag moom wax ju yàgg yàgg, wax na askanam ak ni mu bokk ci dëkk bi ak ni mu bokk kilifa yi diine yëpp. Ba noppi mat ko sëkk, di doctorat, di am xam-xam, ànd ak délégué ñii ñëpp ay borom xam-xam nañ. Chérif, macha Allah, sëñ bi recevoir na ko. Te niñ baaxoo di doxeek sax kilifa ku waxee Rasulullah mooy maamam, moom xam na ci dara, ñun ñëpp xam nañ ci dara. Fa tabaarakallaahu, kon daanaka waxtaan wi jërul guddal. Li amoon solo mooy gis nañ sëñ bi ñaanal nañu, ànd naag nun ci lu ñu ne. Te comme na nga xamante ni noonu la ko Sëriñ Saliou defe woon ak kilifa yu baax yi nga xamante ni ñoom la fi wutu woon ak maam Alaaji Abdou Aziz Sy. Ndax ñoom xam ngeen ne ñoom seen mbir saa su ne dañoo fonk trace, mooy luñ fi fekk, luñ fi fekkoon, luñ fi fekk lu ne dañ koy gën a dëgëral, gën koo jëm ca kan jëmale ca kanam. Dañuy yokk waaye duñ wàññi ci loola dara.
Kuréel gi mooy Commission nationale de concertation sur le croissant lunaire, kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy saytu weer wi. Waaw, te léegi ma nekk coordonnateur général bi. Gannaaw bi Iyane gaañoo dem si Yàlla si, man maa toppoon ci moom, man maa nekkoon secrétaire permanent ci récépissé bi. Bi mu gaañoo, man maa amoon sañ-sañ pour woote ñu assemblée générale. Ñu woote ko, macha Allah, ñëpp ñëw, membre yi ñu daal di fal bureau. Macha Allah, am na commissaire au compte, am na compte, am na trésorier, am na chargé de l'organisation, am na secrétaire permanent, lépp daal am na ko. Waaw, mu nekk structure bu jaar yoon, bu jub. Waaw, kon nag macha Allah, ñu ngi ñaan ñëpp daal di jàpp ci, xam ne loolu daal seen yëf la. Sëriñ bi ñaanal nañu, suñu xel dal na, macha Allah. Am ay jafe-jafe, loo gis day am jafe-jafe, waaye bii yoon dañ ko organiser noo xam ne këru diine yi ñëw nañu, association yi ñëw nañu, danañu coordonner suñu biir incha Allah ba am ay information yu leer yu wóor ci weer wi. Su ñëwee ñu jox ko ñi ñu ko war a jox, àddina bi yëpp yëg ko. Macha Allah, am nañ yaakaar ne bii yoon maanaam wuute wuute nag mënut a ñàkk, waaye daal li ëpp daal danañu nekk ci li nga xam ne mooy yoon daal.
Ñëw ziyaara suñu wayjur, suñu xalifa, sëñ Muntaxa Bachir, mi nga xam ne tey moo fi taxaw lislaam taxaw bu wér. Lépp lu yëngatu fii ci réew mi, mu taxaw ak Pastef, def ci ñaanam, def ci doolam, def ci kaddam, du sonn. Loolu nag bu fekkee taxaw nañu bëgg a taxawal lii, fokk ñu ñëw wane ko liggéey bi liggéeyam la, ay ndawam lañu, ñu ngi koy liggéeyal incha Allah. Kontaan na ci, ñaan na ci incha Allah. Suñu yéen rek mooy tawxiidu kalimatil muslimin wa tawxiidu sufufihim, boole baatu lislaam mu nekk benn baat, kaddu lislaam mu nekk benn kadd, ñun ñëpp ñu nekk benn jëmme, benn ruux, benn xol, benn jëmukaay fii ci Sénégal.
Sëñ Muntaxa ñaanal nañu ci jàmm ak salaam, te jàpp nañ ne rek incha Allahu rabbi commission bi nam mi nii muy doxee ni, incha Allahu rabbi danañ ci boole bépp jullit, bépp kilifa diine, bépp këru diine, incha Allahu rabbi ba ñu mën ko doxal ci jàmm ak salaam. Imam Bouchra Dieye moo ko jiite délégation bi ak Chérif Maki Aydara ak Taïb Socé ak macha Allah imam Ismaïla Dem. Donc looloo nekkoon solo yu bés bi tey. Gannaaw bu ñu gisee sëñ Muntaxa, ñu ñaan Yàlla ñaanam yim ñu ñaan yim ñu ñaanal, suñu borom defal ñu ko ba tawfeex ak taysiir topp ci, ba nga xam ne lépp luñ ci séntu rek ci lu baax, suñu borom defal ñu lu kawe suñu njortu bi jaay nabi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam.
Nous sommes venus rendre visite au khalife général Cheikh Mohamed Mountakha Mbacké, aujourd'hui accompagné, enfin dirigé par le coordonnateur général, Dr Bouchra Dieye. Cette délégation A eu à entretenir donc avec le khalife qui a prié pour le nouveau bureau élu et qui a eu sa bénédiction. Donc nous en sommes très réconfortés et nous remercions le khalife et tous les chefs religieux de Touba pour cet accueil si chaleureux, cette générosité légendaire qui est toujours habituelle à Touba. Cela ne nous surprend pas. Donc nous sortons aujourd'hui de cette audience très satisfaits des recommandations et des conseils du khalife général.